Waaw, loolu it ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax ren bokk na ci amélioration yi ma la doon wax léegi ci teel gi ñu ko teel a tàmbali. Ndax par rapport ak daaw am nañ ay avancement yu kawe. Te loolu farlu président bi di Serigne Bassirou ci la. Mooy it wax dëgg ren la gën a yemb, gën a gaaw a yemb. Ba tax na commission yi ñeen ñu ci ne fi mu ne sa liggéey avancé nga ci avancement boo xam ne te daanaka rek ñu ngi xaar à pied ferme le jour J, ñu màggal gi. Loola moom Yàlla defal nañu ci sutura. Li nga xamante ne aussi dafa doonoon assistance yoo xamante ne mooy jóge ci état bi jëm si ci nit ñi, te mu doon loo xamante ne ñoom seen responsabilité la aju. Loolu it wax dëgg mi ngi avancé bu baax. Lu mel ne ndox mi ñu doon ñu ngi ci taxaw bu baax ak ay moyens yu efficace, yu pratique, ak comité bi ko yore, commission bi ko yore, en collaboration avec la commission chargée de l'hydraulique, ak lu mel ne santé ba tey la même chose, ñoom it ñu ngi avancé bu baax. Lu mel ne service d'ordre bi, pas plus tard que hier jël nañ, maa ngi ñoom daje nañ benn réunion de benn une petite réunion de réglage pour xool ñu nekk ci biir kër gi nan la ñu mën a juboo ak service d'ordre bi fi garder ba problème du am seen diggante ak commission bi. Donc daal li ñu xam daal mooy vraiment ñuy sant Yàlla ci wet googu. Avancé nañ ci bu baax a baax a baax.
Waaw, kon mu mel ni itam am na ay innovation yu mag yoo xamante ni ren commission bi, comité bi génne na ko. Lu ci mel ni ay exposition, mettre en place site internet, ay écran géant yoo xamante ne nii day diffuser màggal gi en live. Ndax loolu innovation yooyu comité bi def, lan nga ci mën a indi?
Waaw, loolu it surtout am na leeral bu am maanaa buñ ciy bëgg a def, mooy ci innovation yi comité bi la. Exposition boobu nga fay gis ci responsabilité comité bi la bokk. Comité d'organisation bi. Serigne Bassirou moo toppatoo la ca aju lépp, dénk ko Hizbut Tarqiyyah pour ñu piloter ko, mais en collaboration avec la commission communication et culture, ndax ñoom ñoo ko seq, ñoo seq exposition yooyu. Loolu lu ci matal leeral la, ñu xam ne sous responsabilité du comité d'organisation du Grand Magal de Touba ñoo ko organisé, ci seen responsabilité la nekk, en étroite collaboration avec la commission communication et culture, que ça soit clair. Alors ñoom am nañ droit de regard ci tout ce qui se passe là-bas. War nañu ko toppatoo. Am na it dañ fa amit temps d'antenne moo xam dañ mën a jàllale comme internautes yëpp mën ci jaarale seeni image, seeni information, surtout le journal du Magal. Loolu bëgg nañ ko xam. Ay innovation yu mag la yoo xam ne intellectuellement mën naa jariñ nit ñi, surtout la jeune génération, parce que ñoom la gën a concerné, ndax am na ci ñoo xamante ni xëy na xamuñu dëgg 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 taxawaayu màggal gi ak li ko waral ak importance bi mu am ci Sénégal ak ci l'islam, rawatina yoonu murid. Exposition yooyu loolu lay jëriñ. Loolu it dafa bokk ci avancement yëf yi rek, li ñuy wax naan sëriñ bi ay mbiram luy dox la, loolu moo koy prouvé. Waaw, loolu daal la amoon ci gàttal li mu mën a wax ci.
Ci loolu. Waaw, loolu leeral bu am solo la. Kon ñu dellu si ci kon dernier point bi ñu la bëgg a laaj, mu jëm ci wàllu liggéey bi. Kon ku ne xam ne ñoo ngi nekk di safar tey, daanaka juróom-ñaari fan wala mën nañu wax juróomi fan moo des suñu digganteeg màggal gi, ndax bu dee màggal dañ koy teeru, teral ko, gunge ko. Kon day mel ni juróomi fan moo ci des. Commission yëpp nag ñu ngi à pied d'œuvre, côté communication, restauration, ñoom ñëpp def nañ ay liggéey yoo xamante ne nii ñu ngi jàllale ci journal bi, nit ñi ngi koy xam. Kon ban message nga leen bëgg a yónnee ñoom ñooñu nga xam ne ñooy commission yi?
Waaw, li ci jiitu de mooy liggéey bu compliqué la ñu seq, bu complexe, te ñun ñëpp ñu di bokk taalibe, du ñàkk Léeg-léeg ñu am ay accrochage yu ndaw. Man li ci sama wàllu bopp mooy ñëpp maa ngi leen di balu àq ci wet googu, di leen balu àq, waaye it di xamal nit ñi ne leen kenn ku nekk ci ñun bëgg yëf yi jag ak am ay avancement yu remarquable rek moo nu fi bàyyi, loolu moo nu fi indi ngir liggéey Sëriñ Tuubaa li di warteefu taalibe bu mën a doon ci sa taalibe di dëgg ci yow. Kon loola jar na sacrifice buñ ci mën a def rek, jar na lu ko ëpp ci ñun, ndax sunu njariñ la, kenn def lul kenn dara. Li ci des rek mooy xam nañ ne ren ñëpp ñoo nekk en avance. Xanaa nag di leen sant ak di leen féliciter ak di leen wax ne cantu taalibe boo dégg gu nekkit ab soññee la rek. Ñu xam ne yëf yi sëriñ bi moo ko yoral boppam, kenn mënul dara, kenn xamu ci dara. Kon ñu jàpp ne luñ fi def ci xeetu avancement it, buñ ci gis suñu bopp, nañ xam ne mbiri sëriñ bi la, moo demee noonu. Waaw, sant Yàlla bi mu taw feexeelee ñu di tudd loolu, di ñu ci tudd ñun ñëpp. Kon loolu ak cant la rek. Man daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg a teewee bis bi.
Jërëjëf sëñ Ousmane ci leeral yu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko. Ñu fàttali ñëpp ne itam ni nii lañ ko bëgg a jàppoo rek ci comité bi, ndax lii tribune la boo xamante ne nii de communication la. Bëgg nañ comité yëpp dem fa, xam nañuy liggéeyee, dem ci waañ wi, dem ci hydraulique, dem ci fépp foo xamante ne nii rek liggéey organisation la ci màggal gi. Kon dinañ ci delsi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.